Mais docteur, li ngay def dafa am solo si sa wàllu liggéey. Jamono ji nag liggéey bi ñu bëri dañ naan jot na docteur dugg ci gox goxaan yi, am fa li nga xam ne mooy cabinet, comme lu si mel ni Kaolack wala Touba Ziguinchor.
Munul nekk.
Lan moo tax?
Munul nekk parce que man jaayuma garab, man médecine lay def. Bu doon damay jaay garab, mun naa chaque région ma def fa nit ne garab yaa ngi foofu. Comme jaaykatu garab yi, comme garab garab yi. Man duma garab garab, man fajkat laa. J'ai besoin de voir mon patient wala mu wax ak secrétariat, secrétariat bi transmettre ma. Dernier mu ñëw indi ba résultat bi, ñu ne indétectable. Après médecin bi ko defal charge virale bi ne lii mënul nekk quoi, parce que ñun dañoo jàng ne lii du wér. Ma ne ko kii lu mu jàng? Dañoo jàng ne du wér. Loolu wax la jàng boo xam ne yow mënoo sax créer benn comprimé. Loolu jàng la. Li nga jàng, ki la jàngal mënul sax fàtte ku weddi yenent bi la. Kooku daa jar a titre. Yow tubaab yi, li ñuy jàng ci tubaab yépp, gisuma kenn rek ku mën a fabriquer benn comprimé. Te ñoom bu ñu amee colopathie ñëw ci man, bu ñu amee hémorroïde sonal leen, barke Seydina Muhammad, ñu ñëw ci man, bu ñu amee hépatite, seen jabar yi amee hépatite, man la ñuy ñëw, bu ñu amee hernie discale, ci man la ñuy ñëw. Waaye comme lobby la, c'est interdit de parler d'une autre médecine, c'est-à-dire ils sont formés pour nous diaboliser. Amul benn comprimé booy gis notice gisoo ci effet secondaire. Man je fais de la naturothérapie, sama benn garab amul effet secondaire. Imagine que même l'hépatite B, l'hépatite am na waa ji doon faju rein, mooy ku neeyoon kooku ñu koy jox garab hépatite B, parce que loolu Amérique la ñuy dikkee ak Italie, que garab hépatite B bi day faj, day fajaale rein. Man nag j'ai jamais dit que je traite le rein. Mais gars yi léegi lu ñuy def mooy bu ñu naree def dialyse, ñu ñëw jël 3 mois hépatite B. Mais démb sëram dafa ñëw di ko jëlal garabu drépano SS. Mu ne waa ji nee na ndax mun na yokk garabu hépatite bi pour rein yi gën a wér. Ma ne ko kon wér na. Mu ne wallahi defatu dialyse. Ma ne ko mën na continuer, mais nag am na fu muy àgg, il faut ma gis ko pour mu bañ a abuser. Léegi moom wér na ci rein, mu ngi faju ki, parce que dama ko neewoon du ma faj dara dara dara, doo jël benn garab, doo jël suñu garab yi aussi, parce que xaw ma yan effet lay def ci rein bi, parce que moi je prends pas de risque. Léegi nag bi rein yi wéree, mu ñëw jël li mu yenn sër bi dem, parce que moom day liggéey, pourtant 4 mois liggéeyul. Léegi dem na liggéey démb, mu ñëw commencé faju drépano SS.
Macha Allah docteur, mu mel ni kàddu yi am na solo. Xam naa nag bi ñuy tëjee mooy boobu moom faa ñu laaj la ko, parce que jamono ji Sénégal ñi ko jaaxle sax nag. Mooy ki nga xam ne mooy soxna Lissa Tine, Sénégalais yëpp a ngi koy waxtaanee.
Soxna?
Nan nga jàngatee problème boobu noonu?
Soxna?
Lissa Tine.
Ku soxna Lissa Tine?
Benn xale bu jigéen la woon bu dëkkoon ci fee fi nga xam ne mooy Bawal, ci côté yooyu la dëkkee. Mu doon seeg benn waay bu naan Modou Yatt. Depuis boobu ba tey nag gisuñ xale bi. Ay tuuma nag jot na dox ci kaw jëkkëram, ñu am ñu ko tuuma ne jëkkër ji fu xale bi nekk xam nañ ko. Sénégal yëpp nag ñu ngi waxtaanee soxna si nag, kenn xamul dafa génn àdduna wala dañ ko kidnappé fenn.
Ah, laaj la ko jëkkëram.
Gisu ko de, loolu leer na.
Jëkkër yi ne gisu ko kon.
Jëkkër jaa ngi live TikTok daal moom.
Donc gisul jabaram. Xam nga moom, un crime n'est jamais parfait. Bu ko reyoon ñu jàpp nit moom. Amoo muus boo xam ne danga muusoo, munoo muus ba rey nit ñu bañ laa jàpp. Ça c'est impossible. Yàlla dafa valoriser doomu aadama. Billahi, boo àndoon ak nit n'importe où, kenn gis la, nga bàyyi sa téléphone sax sa kër bu ñu bañ la trans. Bis boo defee ñaawte nga rey nit, bul sens boobu da ngay feeñ en moins de 72 heures. Et puis attention, suñu police bi dafa xarañ. Moins de 72 heures. Et puis attention, suñu police bi dafa xarañ de.
Macha Allah.
Ki ñuy génnee nii dig nii, le gars là était tellement fort, crime rek la xam, ku def dara mu jàppale vite fait. Et puis ñun suñu gars yi dañoo ay nag, suñu police, suñu gendarmerie, ils sont très forts, ils sont très bien formés. Xanaa kay dañuy abuser rek, ñi nekk ci tali bi moom dañuy abuser, wax dëgg Yàlla, surtout seen lampe yooyu ñu naan ñi nit ñi. Mais arrêtez, respectez les gens quoi.
Vraiment.
Ah, ay seen lampe yu vert yooyu quoi, xaw ma lan la.
Day tiital ni sax.
Mais c'est pas respectueux quand même. Yéen bu dee da ngeen di arrêté ay nit, def leen ay barrières comme tous les autres pays, ñoo xam ne fii police ñu gaaree calmement wala ñu taxaw ba ngeen ne jàll leen. Mais prip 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 prip, c'est quoi? Ah, quand même qu'on se respecte quoi. Et puis yii dafa xew yi sax, policier taxaw ci mbedd, vraiment dafa xew yi. Dem leen Dubaï ngeen xool système boobu la ñu war a def fii.
Ku nekk infraction boo def, sa téléphone lay génn. War nañ ko dépasser, même à péage bi war nañ ko dépasser. Ay nit di rang et puis à péage buy am rang, embouteillage, foo ko gis lu dul Sénégal? Y a que du désordre ici. À péage kenn fayutul pièce, c'est-à-dire benn kii la rek, boo rombee rek jël na ci sa carte, c'est vite fait. Mais et puis bëgguma leen tooñ nag parce que samay fans lañu nag. Am na ñoo xamante ne dañuy encaisser à péage bi, dañoo yéex de, te vraiment oto bi warul garer une seconde.
Gars yi fa nekk ah.
Waaw oui, dañuy nekk foofu sax ci téléphone bib bi bib bi bib, da ngay klaxonné sax, c'est pas sérieux quoi. Léeg-léeg guddi gi da ngay fekk sax ñuy nelaw.
Docteur, waxtaan bi am na solo. Sa kàddu gu mujj, costume bi rafet na.
Yàlla bu ma def kaddu bu ñu mujj, man deewuma de.
Docteur, sa costume rafet na de.
Man de Man deewuma de.
May ma benn question ñu tëjee ko. Docteur, ban maladie nga xamante ni ñun ñoo ngi koy xeeb et que moo ngi nekk maladie boo xam ne moo ngi ravagé ñu bëri te bàyyiwuñ ci xel?
Hépatite B.
Ok.
Ñun ñi nekk nii rek, une vingtaine de personnes moo fi nekk. Gars yi xam leen nag, léegi dama am link de. Gis ngeen lii du gis ngeen lii yëpp sama kër la. Wallahi man du ma tontu les bas rek, du ma tontu les cons, mais ak maa mën a tontu.
Liggéey rek.
Te man li ma leen wax rek, le monde peut me traiter de tous les noms, il me suffit d'être innocent. Ma conscience est le tribunal où j'évoque ma conduite et cette conscience, elle est tranquille quand on l'interroge. Man nit yàq ma mënu ko. Man te maa liggéeyal sama borom, liggéeyal Yonent bi, liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane, liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal sama ndey, liggéeyal sama baay. Te samay soxna ngi nii, xam nañ damaa liggéeyal sama njaboot. Waaw, man yàq ma yombul de. Revenant sur ça, hépatite B, ñun ñuy toog nii rek, vingtaine bi, bu ñu demoon test, bu ñu demoon suba defi test, au moins 10 dinañ am hépatite.
Nan lay Manifesté woo?
Billahi. Hépatite mun na sax bañ a manifesté wu, nekk ci yow, nga nekk porteur sain comme sida. Xam nga hépatite ak sida ñoo nuroo, xam nga loolu?
Non.
Ok, je vais vous dire, il faut ñu waxtaan ci bu baax a baax. Comme yaa posé question bi, vraiment tu as posé une question très intéressante et très utile, ne Sénégal yëpp déglu. Hépatite B benn virus la comme virus sida. Virus bi day nelaw ci biir deret bi, mais moo gën a bon sida.